Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dama yeewoo mbégte ak bànneex bi ñu ne ma le président Ousmane Sonko day dem Burkina Faso, ca laa kontaan. Waaye dama gis photo yi, gis Ibrahima Traoré mu taxaw ak le président Ousmane Sonko, kontaan. Ma ne ko jàmbaar day bëgg jàmbaar. Ibrahima Traoré, jàmbaar nga, waaye boo jàmbaaree benn, le président Ousmane Sonko kooku nga jàkkaar lool jàmbaare na fukk. Barke alxuraan, jàmbaar jaa ngi noonu, le président Ousmane Sonko. Loolu nga takk di ak lawar weer, ñu koy waxuk fetal. Yéen de moom ngeen jëlee réew mi, bi nga ko jëlee peuple bi topp sa ginnaaw. Waaye jàmbaar jooju nga jàkkaar lool di président Ousmane Sonko, moom jël na réew mi te mësta téye aw fetal. Jàmmaar loo woon ak nguur gu saay-saay lool, nguur gi bandi lool, nguur goo xamante si ni éliminer jàmbaar ji taxaw jaraloon na leen ñu financé ci ay nit ay milliards yi milliards yi milliards. Lawar weer goog nga takk ñu koy fetal, nguur gi jëndoon na ci 45 milliards de armement fii ci Sénégal ngir jàmbaar ji ak procès bi bañ a agsi au pouvoir. Loolu yi nga takk ñu koy wax ak lawar weer, nguuru Macky Sall jëloon na ko di ko jox ay nit ñu leen di wax ay nervi, ñuy wër di rey nit ñi, mais teewul jàmbaar ji ak procès bi egsi au pouvoir. Loolu ngay takk ñu koy wax ak lawar weer di ko waxuk fetal, nguur gi fi nekkoon di Macky Sall jëloon na ay nit dugal leen ci seesu parteem ñuy def ay salbalo, mais teewul projet bi ànd ak jàmbaar ji mu yegsi. Lii nga takk Ibrahima Traoré di lawar weer te ngeen jote ci nguur gi, jàmbaar jooju ngay nuyu tey jàkkaarloog moom, te xam naa ne bëgg nga lool. Boole nañ ko ku ne pour mu éliminer ko, mais teewul Yàlla saa borom teg ci loxo, mu ànd ak dëggoom, ànd ak jeunesse bu yeewu, teg seen bakkan, teg seen deret, teg seen image, teg seen lépp ba ñu yóbbu projet bi au pouvoir. Ibrahima Traoré, jàkkaarloo nga ak jàmbaar joo xamante si nii laataa mooy jël pouvoir bi jaraloon na Macky Sall mu rey 80 personnes, mais teewul ñu ànd ak suñu dëggute topp ci ginnaawam ba jaayut projet bi. Jàkkaarloo nga ak jàmbaar joo xamante si nii jeunesse sénégalais am na ci moom fierté, jeunesse africain am na ci moom fierté, ndax Afrique gépp a kontaan, nekk na référence. Moo waral su ma gisee fii ci Sénégal ay nit fo def ay montage ci xaalis, def ci photoom, ay nit di siisu, damay wax ñooñu xamuñu kii moom mooy kan ak fan lañ jaar ba yegsi. Kii war naa mën a dem ci lu raw xaalis. Waaw, defarub xaalis def ci ay photoom tuuti na ci lim def Sénégal. Xaalisu Afrique bépp lañ war a boole mu doon benn monnaie ci Afrique, ñu jël photo président Ousmane Sonko def ko ci. Parce que depuis 1960 ak léegi nag, ku dox li mu dox, def li mu def amul. Gaa yu bëri yi fi daan dox ak ka def dan daan yor armée, nekk ay militaire. Kii ab civil la bu jóg dajeeg daanaka Firxawna, mu jàmmaarloo ak moom, mu dàq ko ci bërëbu liggéeyukaayam, mu ne ko 15 ans impôts et domaines, ku ma mës a jël jox fukki dërëm yu ma moomut, génnal nga wax ko. Jàmbaar yaa ngi nii, ñu dàq ko ci bërëbu liggéeyukaayam, ne bu day bu talee wutib dépasse dina tal leneen lu lii. Jàmbaar ji taxaw jàmmaarloo ak ñoom, ñu xam ne mënuñu koo toppe dara, ñu def seeni complot yu salte. Waa réew mi ne leen tey lañ ko gën a bëgg, ñu jàpp dugal ci kaso bi, pompe nañu ko, barricade nañu ko, torturé nañ ay doomam, torturé nañ ay soxnaam, torturé nañ ay militant, jël nañ sax photo way juróom bu jigéen affiché ko di ko saaga. Jàmbaar jaa ngi noonu, Ibrahima Traoré, jàmbaar nga mee tey jàkkaarloo nga ak jàmbaar koo xamante si ni yorul woon armée de, bokkul ci militaire, waaye fexe na ba jox indépendance Sénégal, jox ko liberté.
Bu demee ba Sénégal am jàmm, bu demee ba Sénégal am yaakaar pour bokk ci réew yi raw ci Afrique ëllëg, jàmbaar ji moom moo tax. Moo ñëw wan ñu ñaawteef yi nga xam ne moom la Macky Sall nekke woon. Muy lépp presque 18 milliards yu kenn xamul fu mu ko dugal, mu ñëw sulli mbuut yooyu. Kon Ibrahima Traoré, na nga xam ne jàkkaarloo nga ak jàmbaar, jàmbaar joo xam ne loolu nga takk sa pooj bi ñu koy waxuk fetal yoru ko woon, te ku Afrique am ci moom yaakaar la. Moo tax jataayam boobu ci Burkina tey, Macron bu tëddee du nelaw. Occidentaux yi nga xam ne dañoo bëgg a dund Afrique, buñ tëddee duñ nelaw. Ku mas a jaar fi président Ousmane Sonko jaar, yegsi woo fi mu yegsi, loolooy dëgg. Waaw, jàmbaar ji moo joxoñ nit ñu def ko président, moo joxoñ nit ñu def ko député, moo joxoñ nit ñu def ko maire, muy réew réew lu ñu jële ko fa. Jàmbaar jaa ngi noonu, te mu def ko ci jub, def ko ci jubal, def ko ci jubbanti. Mësta jox nit xaalis ne ko wateel ma ab militant, déedéet. Moom kay danaan la yaay cotisé, waaye moom du la jox xaalis mukk pour nga wate. Kon moo tax Ibrahima Traoré tey kontaan nan vraiment, ndax da ngaa jàkkaarloog jàmbaar, ndax yow it jàmbaar nga. Waaw, yow it jàmbaar nga. Loolu waykat ba doon wax Amadeus, xaw ma danga ko déglu Ibrahima Amadeus, mu ne sutante leen te ba feroon gi. Waaw, Adja Diallo dàq la, teewul nga rafet, waaye le président Ousmane Sonko gën laa jàmbaare, teewul nga doon jàmbaar. Ibrahima Traoré, yàlla na sa jàmm yàgg. 48 heures Burkina Faso, 2 fan yoo xam ne da ko faa war a def ngan. Burkina Faso raw ngeen, raw ngeen de.